Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné. Bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
حق المبين من كونه لي يبين على الكتاب المستبين مع جميع النعم.
Waaw, jumtuwaay yi mooy yi nga xam ne moom la ñu baaxoo jëfandikoo rek, waaye danga may may ma sant Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu boole ci bis bi, sant sunuy kilifa yi nu yabal aussi, jox nu ay ndigal yu mat sëkk yu nu war a taxawoo ci bis bi, muy ministère de la Santé, di le directeur du Service national de l'hygiène, waaye aussi di monsieur le gouverneur de la région, médecin chef de région. Ñoom ñëpp ñoom la ñu fi teewal. Jumtuwaay yi nag, ni nga ko xamee, fu daje am fu ne, service d'hygiène dafa am taxawaayu boppam, ndax service d'hygiène mooy service boo xam ne day fàggandiku, du bàyyi ba jàngoro dal, day fàggandiku. Leen fi indi lépp nag, lépp pour fàggandiku rek la. Ab wane rek la nag, ndax matul leen ci lim, matul dara, waaye ab wane la ak joxoñ boo xam ni dana tax xëy na nit ñi bu ñu gisee ni yii baax na, danañ ci jéem a ñoom it aw ci yoon woowu. Loolu rek lañ ko duggee, ndax ay raxasukaay, bu ñu nee raxasu, dafa am lu am solo lu mu taxawee ci lu mel ne màggal gi. Màggal gannaaw xasida yi ak alxuraan yi ak zikr si, ku ne xam na ni bernde la. D'ailleurs moo fi indi caameen ñu bare bari, gaa yu bari bari bernde bi leen fi indi. Te bernde, ku ne xam na ni dafa war a ànd ak raxasu. Loolu moo war a raxasukaay yu mag yi ak yu ndaw yi ànd ak setal la ñu indi ko. Raxasoot, ku koy wax da nga naan ndoxum kese dana set, dana laabal, waaye du setal. Moo war a waral mu ànd ak saabu, ànd ak eau de javel, ànd ak ay alcogel aussi, nga xam ne léeg-léeg doo mën foo toll di raxasu, waaye foo ko yittewoo rek nga jël ko. Am na ay siwo yoo xam ne dafa ànd ak robinet yoo xam ne boo ko duyee ba mu fees, loxo bi jaabanteeg pot bi di dugg ko génn, tilim joojee dootu fa am. Am na tamit ay poubelle, defukaayu mbalit, ndax kon xam ne fu mbooloo di daje, il faut que ñuy am yu ñuy jëfandikoo, mu am ay des, li tubaab tuddee déchet. Bu boobaa poubelle yi ñu indi, ñu ànd ak seen i mbuus yoo xam ne moom la ñuy def ci biir, bu boobaa dañ koy mën a kii. Ci gàttal daal, loolu mooy li nga xam ne moom mooy bagage yi ñu indi. Gannaaw ba nga xamee ne fan yi agent yi ñëw nañu pompe kër yi nga xam ne mooy ñooy dal yi fi leen sëriñ bi ni fi la ñuy dalal, muy Daaru Karim gu mag gi, kër sëñ Massamba gi nu nekk, muy Daaru Karim gële ci sëñ Modou Fati Xari, muy aussi yeneen kër yoo xam ne woon nañ ñu ko fépp nu def ko. Bu ko defee, comme kër yëpp it mënuñu dugg fépp, bu ngoonee guddi tey gii, bu ñu demee ba nit ñi tëdd, danañu wër. Capitaine Keita mi ne Touba ak ay éléments danañu wër poudre ñaari Daaru Karim yëpp, incha Allah. Li ci des muy taxawu bi lépp jëm ci yeete bi ak àndandoo bi, gunge waa waañ yi, wax leen, fàttali leen ni ñu war a jëlee matuwaay ci wàllu ñam yi nga xam ne duñu ko togg, muy crudité ni ko tubaab tudde, waxtaan ak ñoom ci wàllu ndox mi, naka lañ koy gën a mën a taxawoo ba nga xam ni du am gàllankoor, ndax root taaj bu doon ndox mu sell la, taaj ba dana tax mu mën a am sikk, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne, ak même ñi ñëw di jaay si di indaale lu ñuy jaay, lu ñuy lekk, mbaa beneen jaay boo xam ne mën naa am sikk-sikk, ndax am na ñuy màggal si, am na ñuy wut si leneen. Loolu lépp dana daa taxawaayu service d'hygiène daal, loolu moo ko indi. Di sant ak di feddali rek sunu taxawaay, taxawaayu Service national de l'hygiène ci bépp barab boo xam ne askan wi soxla na leen fi, surtout ñi nga xam ne ñooy kilifay diine yi nga xam ne dañuy woote te dañ leen wuy si, fu ñu geesu gis nu. Administration aussi nga xam ne nooy taxawu gouverneur ak préfet, sous préfet, di leen xelal ci googu fànn, ñoom it ñu ne ci seen ginnaaw rek, ànd koog ñoom liggéey bi, di ñaan lépp di ngañaayu askan wi.
Lu nekk sama xol, loolu lu mu doon mooy bëgg njukkal Sëriñ Massamba. Taxawaay bi mu taxawoon fi sëriñ bi ak liggéeyam ba ko doon defal ci wetam. Am naa yéene jox ko njukkal, te xam naa ne bépp taalibe bu ne amel na ko njukkal.
Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné. Bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.